Baax Sëñ Ablaye li lay wan ne daa baax, baax na ci bopp bi, baax na ci kër sëriñ bi, baax na ci doom bi. Day na yemale fu mel ni doon ay tuut tànk ko sëñ Matar jëm fii dafa wax ne Ablaye dama lay yóbbu Touba, mu ñëw xool ko sëñ Matar pour jënd ko. Sëriñ bi ne ko Ablaye ku départ woon xoolal nga départ kër ñag yaa ko fu njëkk jumaa. Ablaye ne ko de man dama ko toogal yéen dina sa jëfe ndigal la mooy ma santaat Ablaye di boole ak njabootam tënk leen ci kër gi, xamal leen fulla moo tax ci yàlla borom bu dem defal noonu. Tey jii ku ñëw ñëw Ablaye nag dafa boole lim am ak boppam ak yëpp ne leen bu ci la soxlaa bu ngeen jàpp bàyyi moo tax kon loolu ci sant Yàlla bu baax ndax ni ko defal woon amaana ñu ñëw sëwru mii tamit dinañ ko beral ak cant ndax lii rek liggéey bi ñu liggéey ci kër Sëñ Matar mboolem sëw bi dugg 4 at yi fu dërëm jaar ci loxo muy taxaw tey maanaam li ñu war a def ci kër Sëñ Matar, lu Sëñ Matar gi màggal bu ñu war a def ay bépp ci loxo lay jaar boo jeex laaj dara wala dara manqué wala ñu leen koy seere ñu buñ nee ñaata lañ dugal moom mu ji waxi daal jubóo ci seen ñaata la koy calcul bu calculé fàtte xaalis ñu ne naa ko dugal versé ko man 4 at mu dem ba wëlbati ne damaa bëgg léegi xaalis bi ñu yor dara rek ñu ko yéen daal sëñ Matar ñun ñëpp ko sëwru ñun ñëpp booloo ragal ñu xaalis bi ñu jaar. Kon loolu yar bu baax bu waa ji def ci moom ak dëggu ak loolu rek Tamba gee mu nekk place ba jàkka ja daay imaam ba de man maa toog seet sama kanam ma daal ma ne am ne ma.